Maggi moo leen di may kooru biddéew.
Maas moo doon dalal waa bureau. Ci laa woo yaay ngir mu jàppale ma.
Si ba si doorel ma mën épice bouillon bi gën a naturel. Maggi ma mën ci côté bi.
Maggi maa mën bu bees bii mooy jox sama togg melukaan bu rafet ci anam wu sell, ànd ak cafka épice bu neex.
Lu mën a mu mën Maggi rek xam nga ni si caf saf rek Maggi moo fi dax woo. Maggi ma mën ak a baax ci yaram.
Te ni mu dooree noonu la neexee.
Jërëjëf yaay.
Loolu du dara, waaye doom sama takkaayu or bi rek laa bëgg.
Ak Maggi, jigéen bu ne bidéew la.
Waaw.
Fall, na ngeen def ak coono nag.
Maas. Lancement la de, film bi ñëwagul. Du fii wu tubaab nga doon mëne yaag sa jabar. Jël ma teg ma ci suuf. Mel na dangeen maa boddi. Fii ku fi boddi sa ndey gis ku téye ndeyam.
Waaye yaay, yaay yow déglu ma yaay. Man dama lay woo xool noo def.
Xoolal, génnee ngeen ma seen sëy bu yàgg. Dolli leen.
Non, non, non.
Fii laa toog xam sa digganteeg Biddéew.
Yow ku la wax loolu?
Lan?
Yaay, yaay.
Yow da nga am sa yaay te xamoo ko.
Yaay, gerte gi.
Ma ne.
Yaay.
Da nga am sa yaay te xamoo ko. Man dama am ay àndandoo, sa dara réeru ma.
Ok, xoolal yow da nga war a bàyyi wax boobu nag yaay booy.
Multiplier ngeen ma zéro bu yàgg. Continuer leen loolu. Nu golo xam rek na boote doomam, baax na.
Yii, mënu maa déglu.
Yaa ngi ma fekk may wax téléphone, yenn yi xel la nag.
Ndugg naa li nga waxoon yëpp, jënd naa sipa, jënd lii comme mbaxalu saalum la, ma jënd sama kecce, jënd sama ñebe bu dijji, jënd naa lépp daal lii dem si mbaxalu saalum. Léegi nag dama ni la damaa dem bay taal, mën naa la expliquer ndax su ma ñulugee def sama gerte nooflaay, bàyyi ko muy bax, di ko bàyyi muy bax ba xelli ba gerte yaay doom xool.
Yow fan la ñuy waxee yow? Ah yow doo nag ba sóor nga jël gerte noflaay gi lal ko ci kaw. Ah yow lan nga ñaata yoon lañ lay jàngal taloo ko kacc kacc ak soloog summeekoog.
Su ma sóoree ma def gerte gi nga ne.
La nga koy lal.
Lal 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 ba mu ñor ma yàq. Waaw, naa la wax si kanam.
Buy kocc kocc ak kacc kacc bu duggee rek ma defee ne gana yu ñëw kii.
Waaye dama jàpp ni olof moo ni ku ñeme dañ laa dee. Te man Mass yaa ma ñemeloo. Yow yaa ne ma fii toog ndaw si ne ma carrément ku baax la, ku teey la, ku yam la. Man ma gis loolu yëpp nag ne kon war naa ko mën a jël soxna. Ndem seede yooyu yow def nga ko ci. Te rus naa ak li ma bokk ak yow, rus naa ak li ma mel ak yow, di def leen may xeebe. Leen rek moo ma tax a jóg ci moom, muy jël ko soxna te muy dëgg it ci man. Ndax tey su ma camee fit boobu yow yaa tax.
Mais Mor, yow mi may wax loolu fulla moo tax ma wax la loolu, parce que xam nga ne man ay caaxaan man doxuma ci. Xale bi ba mu nekkee xale dañ ma ko jox ma yar ko, ba tax nag du ma nangu sama kër gi yëf caaxaan dafa am. Fekkee ne fulla moo la tax a jóg, waxal ne fulla moo la tax a jóg ñu dox ko.
D'accord Mass, yow xam nga bu baax.
Mais Mor, xamuma la.
Ok.
Mor, ay at a ngi gisuma la. Certes bu ñu nekkee xale bu ndaw ñoo màggandoo, mais Mor léegi war na def léegi 15 ans yaa ngi ci àll bi, maa ngi fii nii.
D'accord.
Mais Mor, comme wax ni yow da nga sérieux.
Ok.
Xaw ma ci dara.
D'accord, man daal lenn rek laa lay expliquer mooy bëgg naa ko te am na ay tànk yi ma jëkk sama diggante man ak moom. Te bëgg naa nga taxaw ci ma wane ci fulla ak fayda mu sëyal ma. D'accord.
D'accord, daa waxtaan ak xale bi.
Su ma soyoon na nga xalaat ci bu baax.
Waaye yow Germaine. Ani Laay Mbay?
Laay Mbay mu ngi fi.
Kon baax na. Sa diggante yoog Mor Anta nag lu xew?
Maag Mor Anta dara amul suñu diggante, sama xarit la rek.
Bul ma nëbb, maag yow yàgg nañ.
Biddéew, nëbbuma la de, Mor Anta sama xarit rek la.
Ah, kon baax na. En tout cas daal, xoolal bu baax fi ngay teg sa tànk. Yaa ngi may dégg?
Incha Allah.
Xale yu góor yi moom mooy loolu, bul ci wóolu kenn. Ban heure sax moo jot? Dama nar a dem salon.
Naajagul de. Mais léegi nga pare.
Waaw, kon ñu gaaw tuuti balaa muy tas.
Oh maman, je suis soulagée, soulagement.
Soulagé.
Soulagée. Oh macha Allah, la ma nar a mbaxalu Saalum tey amul mustam fi réew mi toll.
Di nga catu sa bopp di. Doo xaar ba yàq rek nit ñi apprécier.
Waaw, wuy ma, loo doon wax ak Maas? Dama dégg ngay expliquer ba naan ndey du moroom ak dangeen maa tuutal ak dangeen def seen bopp tubaab, lan la?
Maas damay wax ak moom mu jënde ma jabaram, fal jabaram, bàyyi ma fii te sëy mag da cee baax. Ma xippi sama bët di leen xool, Yàllaa ngi koy mbugal.
Ah.
Maas doom la bëgg, Biddéew bëggul doom ndax damay liggéey. Waaw, di calculer.
Non, affaire doom moom buñ fa duggee dañ may frustré. Ñoom dañoo war a sant Yàlla, am nañ bind bu jigéen di xaar keneen, man mi musul am doom nag.
Li ma ci leer te wóor ma daal mooy Biddéew dafa seetul ne Maas a ko defar. Bi muy ñëw démb solu sax wax sëru Lagos la woddoo.
Ay yaay,
Maas téye ko ba nit ñi mën kaa xool.
yaay,
Liggéeyam bii muy këyit këyit loo Maas, Maas a tax mu am ko.
bu wax loolu, loolu du sa wax. Biddew guddi nañu bëccëgal nañu.
Biddéew sama yoon ci moom. Biddéew moom lijjantiwuma Biddéew.
Kon munoo
Maas mi sama doom nag dinaa ko récupérer mu dellusiwaat ci samay loxo.
Ah ok.
Waaw.
Sëyu xale yi maga ciy jàpp. Sama sëy bi yaay boo ci jàppuloon mu lang, kon ba tey wadd na. Yaa ngi toog di ma appuyer sa goro bee. Fi réew mi toll munoo dem, li nga demul rek moo la metti, mais woo ko téléphone rek la seen sëy.
Du léegi de.
Doo ko def.
Dinaa woo Maas mais du léegi.
Kon nag
Damay bàyyi ba nga xam ne Biddéew def na ko tuq su ngalam war a riiti ci laa koy woo ndax man dinaa téye sama goro.
mu doo koo riir. Waaw, comme woo ko, bon entendeur, salut.
Waaye solo bu baax na de.
Xale Ndar ngay am nii. Waaw waaw.
Yëg nga ni waa Ndar am nañ problème.
Bu mag.
Xale Ndar. Nuyul mama Jaw sama xarit bi.
Wala ñuy mëntal la.
Allo.
Mimi, ça va? Ça va, yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi nii, maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Très bien. Waaw, ani Aji?
Kooku de maa ngi moom léegi bokkatuñu horaire, dañuy juwaaloo chaque jour.
Naka nga mën a dëkkee ak nit ci benn kër bi après ngay ni juyoo à chaque fois rek? C'est pas possible quand même.
Te xam nga moom amul temps, amatul benn jot billaay.
Loolu doy na waar di.
Man de boo doon maa yow. Da ngay bàyyi noonu rek mu sedd. Billaay looloo gën. Boo xamante ni du toog, du yendal, du fanaanal.
Dégg naa la, dégg naa li nga wax, amul problème. Bon, Toute façon bu ñëwee ne ko woo naa ko ba sonn jotuma ko, donc voilà mooy loolu ah.
Ok waaw, merci waay. Ci Yàlla.
Wayow ko jox leçon de morale nii. Dangaa bëri affaire.
Sama cousin bi moo may woo di ma wax ay wax ummi. Ah te man ummi giñ naa ko sax gis, xamalatuma ko dara. Depuis koor gi ba tey man giñ naa ko sax gis nag ah.
Confinement beeg yooyu.
Waa kan moo am jot? Waaw.
Nga de joxe ay leçon de morale.
Yaay yaa xam nga lu ma jaaxal, maa ngi woo Mamour Touré te dama ni ko woon jaaral ma Sandaga ci Mamour, mais woo naa Mamour mu ne ma dan jóge na fi bu yàgg, fan la war a nekk? Maa ngi koy woo mënuma koo jot. Kaay ñu ndogu yaay. Wootewul waxul dara, lii kilifa dina ko def. Fi réew mi toll ak couvre-feu bi
boo dafa jege rek, mu ngi ci yoon bi.
Fi réew mi toll boo kii da ngay woon nit ñi ñu xam ci lan nga ne. Naa sañ sa ba jekk def li ma war a def yëpp, togg sama lii di ko taajal ndogu bi ay yaay.
Jox ma. Ci sale bi laay jël.
Allo moom la kër dan foo nekk? Pompier nga paan waa léegi nooy def dan ak couvre-feu bi? Dan xool dama togg nii ñu teg ndog bi kenn dogoogul. Luy ndogu leen kon yow naroo ñëw. Danee man sa palaa laa togg, mbaxalu saalum laa togg, def naa ci li ma ci war a def yëpp. Billaay ñu xaar la kon de. Dan luy reer leen yow dan baax na baax na.
Jottali ma ndox.
Jottali ma.
Doo ma jox ndox mi. Yow daal sant Yàlla gërëm ko moo la war.
Ci lan?
Sa mbaxalu saalum bi nga xam ne dafa échoué ñu koy rectifier, man mii sax duma ci lekk. Cereex meew laay lekk.
Yow mbaxalu saalum bi neex na.
Su ma jëlee ci lii ba pare naan sama ndox, cereex meew laa ciy teg dem tëddi. Yow neel alhamdulilah rek, jottali ma man ndox mi ba doo ndog.
Ndogu.
Ay ca leen bismillah. Ku bëgg a sos?
May ma tuuti rek. Merci.
Ah, fii ngay toog. Gel la ma may. Waaw may ma.
Mas nga baal ma sax, bëgguma tiim lekk bi sax di wax, mais dama gis benn mbir moo xamante ni nii wax dëgg Yàlla fii ma toog di wax ak yow dama nekk en mal. Muy dama gis biddéew bu mosoon a taaj reer kanam yëpp doon billi, nga gis ñëpp di reewandoo, ñëpp di kafandoo, mais gisatuma loolu. Ma leen ñaan rek, bu fekkee man Mor dafa am lenn lu ma nar a jouer ci seen couple, mën naa génn nànk dem luwe ji appartement nekk fa. Bu fekkee li ma déclaré kii la, wax dëgg Yàlla mën naa reculer waat demaat ci sàkku yi. Waaye di leen xam ne mbëggeel rek a ma jàpp, mbëggeel rek a ma sonal.
Maggi moo leen doon may kooru biddéew.